Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission bi nga xam ne moo di Gindi. Gindi nag xam ngeen ko, aljuma bu jot ci waxtu wi le ñu ci ànd ak yéen, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Xam ngeen nag aljuma ci heure bi xel yëpp dafay nekk ci Serigne Abdoul Aziz Diaw ma ca Thiès, ñi ciy ànd ak Baye Assane Mesre, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dellu siwaat.
Jërëjëf sang bu ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare sëñ Abdou Aziz Diaw, waaye di siyaare ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, waaye it di siyaare ñi nekk ci xarale gi.
Kon mi ngi noonu, sëñ Abdou Aziz Diaw nag wax nañ leen ko li nga xam ne moom tax ñu di ko fi dalal ci côté liggéeyam. Defe naa xam ngeen ko, xamati ko moo du nañu officiel ay numéro am. Muy yëngu nag ci li nga xam ne moom mooy wàllum ñaan Yàlla ak ñaanalaate, di yëngut ci li nga xam ne mooy wàllum plante, maanaam di fajum olof. Xam ñu xamee ñoo moom nag mi ngi bëgg a yàgg lool, lu ëpp dafa naa ni 5 at ñoo ngi ànd di liggéey boobu ba léegi dara ñaawul. Te lu jëm ci wàll gi nag xaw a doy waar ba nga xam ne ñaari dëkk bi dafa pëccëxoo, ñiy wax ni maaman bari, ñiy faj bari. Yàlla dimbali ñu ba ñu àndeek léegi, mi ngi koy teg ci yoon, jiital ci ragal Yàlla, jiital ci boroomam. Lépp lu mu man defal la ko, lu mu mënut ni mënuma. Waaw, ñaare du jëfandikoo li gaa yi jëfandikoo ni mënuma dara ba pare ni la waaye xaaral ma yebal la ci diw, nga xam ne yenn saa yi dafay nekk benn genre liggéey buy amante ci seen biir. Xaaral nga dem ci diw kat, waaye damay am sama pourcentage wala damay am sama kii nangam. Moom nag lépp lu mu man mun la mën naa, lu mu mënul mun la mënuma. Loolu itamit moo tax ñu yàgg ak moom. Ma nga ca Thiès, boo fekkee da nga wàcc péage bi jëm Thiès, premier rond point bi nga njëkk a jot rek ci rang-rang bi noonu, boo dawee tuuti yaa ngi gis affiche bi ñu def muy Madinatu Rahma, quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi foofu. Bu dee Thiès nga jógee nag, bala ngaa yéeg péage bi, premier rond point bi ngay mujjee jot, incha allah bala ngaa yéeg péage bi mi ngi foofule. Ci kanam tuuti ñoo ngi ñëw ci li ñu war a waxtaane ci actualité yi. Kon Serigne bi Diaw, ñu bàyyi la nga nuyoo ak askanu Sénégal ci biir rek biti réew, ñu dellu si waat.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi habli hukman wa alxiqni bi saalihin. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ay xéwalam. Moom mu wax ci alquran ne ñaan leen ma may leen. Ñu ngi koy ñaan mu def suñu réew mi di Sénégal jàmm. Noonu la ñuy jullee ci salmal si sang bi nga xamante ni mooy saafara jàngoro yaram yi, jàngoro xol yi, jàngoro ruux yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jagleel nuyoo bu gën a tedd te gën a sell te gën a barkeel borom Solution TV, borom réalisation yu mag yi, mooy Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo tamit directeur Solution TV, Serigne Souhaïbou Diop, di ko ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla. Di ziyaar bu baax trois personnel bi, Alaaji Assane Mesere, borom xol bu yaatu bi, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix bu baax ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa yi diine yi. Suñ nuyoo si kilifa diine yi nag, ñu ngi koy teg si loxoy Serigne Abdoulaye Ndiaye, mu jotal ñu ko si mboolem xalifa seen roy si biir réew mi ak seen i njaboot. Di ziyaar bu baax sëñ Mahi Ibrahim ak sëñ Muntaxa Basir ak sëñ Babacar Sy Mansour ak xalifa Laayeen bi ak mboolem xalifa seen roy si biir réew mi. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa aada yi, di jiital bu baax si nuyoo bu président Macky Sall, di ko ñaanal bu baax lii ko Sénégal di dénk mooy réew mi, yal na Yàlla defal ko tawfiix ba mën a liggéey si réew mi lu am solo. Noonu la ñu nuyee ki nga xamante ni moom la Yàlla jiital si xolu sénégalais yi, jiital ko si opposition bi, ki nga xamante ni mooy yaakaaru ndaw yi ak Afrique, Alaaji Ousmane Sonko, di borom natt yu bëri yi. Ah, damaa gis benn nitu Yàlla mu ne ma: sëñ Abdou, ku la ëpp nattu rek ëpp lay may, ndax Yàlla kum nattu du la nattal, te kum nattu dana la nattal. Ñu xam ne incha allah Yàlla dana ko nattal. Di ko ñaan Yàlla may ko xolob muñ ak tawfiix. Bismillah.
Mi ngi noonu sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Xam naa nag Assane, sëñ bi moom saa yu nuyoo rek nuyu borom réew mi, ñaanal ko ndax lim yanu, waaye nag daan ni ñu nuyu nag ki nga xam ne mooy yaakaaru Afrique. Man nag sëñ bi loolu moom man dara jaaxal na ma lool, waaye nag alhamdulilah. Kon Assane, tey ñi nga xam ne dañ leen wooye ay mool, nañu xaar seen wàll ci émission bi, maanaam ñi dem géej, waxuma la sax mool, waaye damay ragal ñi am habitude di dem géej ak xaw ma ndax dañ fay jaar jëm feneen ak fu ñu mën a jaar daal, dinañ ñëw ci gàllaaju géej insha allahu rabbi. Du ñàkk comme ni ñu ko daan dooree, nga dugg jaare ci seet, ndax nag mooy buntu bi, waaw.
Waaw, seet ak jaaro yi incha allah gis nañu.
Waaw, dama ko fàttoon man sama boso ngi nii.
Waaw.
Jaaro yi it dinañ ci dugg, ndax man keroog bi nga jógee Thiès.
Waaw.
Ana mun na nii laay defa, waaw nii la, waaw, keroog bi nga jógee Thiès.
Waaw.
Nga indiwaale ma.
Waaw.
Léegi nag jaaro yi lu mu, ndax man c'est la première fois ma takk jaaro yii.
Waaw.
Léegi nag dinañ ci ñëw incha allah, jaaro yi lu mu ak nu muy demee.
Waaw.
An sa bos. C'est bon. Ay ci kon.
Waaw, mi ngi noonu. Kon sëñ Abdou Aziz Diaw, ci wàllum seet ñaata nit ngay jël? Ñaar nga waxoon, mais ragal naa est-ce que boole woo si ñett, ndax fi mu ne nii téléphone baa ngi xar, wala ñeent bitim réew ñeent.
Tabarakallah, tabarakallah. Assane Mesere, gis nga doomu aadama bu la Yàlla yaralee sa ruuxu, yaral la sa xol, àdduna du la këf. Te it nit ñi bala ñoo am xalaaqa seen diggante ak jaam Yàlla yi, dañoo war a rafetal seen diggante ak seen borom.
Gis nga doomu aadama bu rafetee digganteleem ak boromam, mbiru jaam Yàlla yi du la tiital wala mu lay jaaxal. Gis nga xaalis bu naree yàq suñu jaamu Yàlla, Yàlla buñ am. Teraanga wala mbooloo bu naree yàq suñu digganteeg suñu borom, Yàlla buñ am. Yàlla ñàkk. Waaw, dafa am loo xam ne mënuñoo tiital wala mu ñuy déplacé wala mu ñuy dugal si lu ñu warta dugg. Gis nga Sénégal sëriñ si bëri nañ lool, waaye bëri na sëriñ soo xam ne ñemewu ñoo dëkk ak seeni jabar wala ñu dëkk ak seeni waajur, xalaatuñ loolu. Ndax chaque jour ñu ngi bàyyi xel buñ dóoree ëllëg buñ ñëwee dañ fekk seen njaboot. Sénégal moo nekk réew moo xamante ni da ngay ñàlloon nit te xamoo këram. Lu doy waar la. Am na ñoo xam si internet bi lañ jël lu ñu lay yónnee lu ne dañ la koy, waaye pour sëriñ boo xam ne yaa ngi koy ñaan te ñemoo jàkkaarloo ak moom. Am na si biir réew mi, sëñ Abdou Aziz Diaw doxul si yooyu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne heure boo dëgg ma leen ne diw sàngam dóor na ma, dama bëgg a dem këram, doo xam këram. Maanaam di jox nit xaalis xamoo fu mu dëkk. Dañ bàyyi xel si yooyu, dafay indi yu kenn xamul. Te it xaalis dafa sax si xol. Képp koo koy jox war nga koo xam. Ëllëg boo amee problème nga mën koo seet si.
Dëgg la.
Dafay bàyyi xel. Ba léegi sëñ Abdou Aziz Diaw ni mu daan liggéey lay liggéey. Listixaar ba seen ñaari nit la ñuy jël bitim réew. Te it bis bépp bis Assane Mesere dañuy liggéey ba mu des ajjuma. Ajjuma dañ koy jël muy suñ feetu bopp. Duñu recevoir ajjuma. Incha allah ku ñu bëgg a gis ajjuma dañu gis. Te it saa bu bañ toogee fii danañ tuub jéggalu sénégalais yi. Maanaam am soxla oo sëñ Abdou Aziz Diaw jotoo ko lu metti la. Te bu ma sañoon ku ma oo téléphone jot ma.
Torop.
Waaye dafa am temps boo xam ne Abdou Aziz Diaw mënu see uyu téléphone. 10 heures si suba laay ubbi sama kër ba 18 heures laay wàcc. À part 18 heures képp ku fi ñëw bëgg ñoo seet loo mën a indi duñ la recevoir. Nañ ci bàyyi xel. Sama recevoir u liggéey mi ngi yem, mi ngi commencé 10 heures si suba ba 18 heures. 18 heures, après 18 heures damay arrêté. Du ma recevoir ku Yàlla bind. Maa ngi sama njaboot, maa ngi sama famille. Listixaar boobu sa ñaari nit la ñuy jël bitim réew, deux personnes, bëgguma nga wax dara, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, bëgguma nga expliquer ma la li nga bëgg a xam ñu xam ko. Bu dee Sénégal nga nekk, oo ma téléphone, ñu oo la téléphone, ñu xoolal la say mbir bu dee am nañ temps. Comme que ñoo bokk suuf suñuy yeewoo, soxlawuma dara, soxlawuma dara, oo ma téléphone ma expliquer la li ngay dund. Bu ko jëree ñu jëflante, alhamdulilah, bu ko jërul nga seeti keneen. Waaw, li ma bañ mooy nit ñi foog ne sëñ Abdou Aziz Diaw kese moo mën a ñaan. Ñaankat yi bëri nañ te maa si gën a néew. Waaye man ni may liggéeyee lii sama yoon loolu laay liggéeyee, kenn mënu ma say jëlee. Fan yii nag maa ngi gis ñi ñoo xamante ni dañ naan ma listixaar bitim réew ak Sénégal lañ yemale, bët bu set man doxuma si yooyu.
Dëgg la.
Ñoom nag ay nag xam nañ xam-xam, Yàlla may na leen xam-xam boo xam ne mën nañoo jaar feneen. Man dama bëgg képp ku may listixaaral ma wax la loo xam ne boo tëddee nelaw. Tey listixaar ñaari mbir rek la, say mbir leer na wala leerut, am nga sa sarax nga wan sa sarax. Waaye dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg nga topp seen vie, seen vie, seen vie benn par benn, daanaka jarul loolu. Gis nga doomu aadama chaque jour fexeel teg si yoon wu koy yokk, yoon wuy faj aajo rek booy mission bi incha allah. Bisimilah. Bët bu set maa ngi ci deux personnes, duñ ko yokk mukk incha allah. Ndax damaa gis Yàlla lépp lu mu bind ñaar la si bind. Mooy góor jigéen, guddi bëccëg, ku weex ku ñuul, ku am ku ñàkk.
Waaw.
Moo tax ñaar yooyu si la suñu mission di dox. Nañ ci bàyyi xel, bisimilah.
Macha allah. Kon mi ngi noonu, mi ngi foofu la ca Thiès, 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92 nga jot Serigne Abdoul Aziz Diaw mu xoolal la mbir yi ngay dugg, moo xam soxna la, moo xam oto la, moo xam kër la, moo xam voyage la booy jàpp ak lu mu ci mën a doon rek nga xool ko balaa nga caa dugg incha allah rabbi. Assane, kon ñu daal di nag tàbbi bala ñoo ñëw ci loolu do deet jaaree na xaar, maanaam dama bëggoon a ñëw suñu ah
Jaar sangat am na loo xam ne fàttali lan ci sax.
mooy géej dinañ ci ñëw.
Waaw, géej. Waaw,
Tey dama bëggoon ñu laalaale ci mbirum fay coow.
fay coow.
Waaw, ndax xam nga man jomb naa di toog fii di tudd benn tur, mais dama am ay kilifa yoo xam ni dañ may seedeel daal, xaw ma fay coow laa ko mën a tuddee, xaw ma dugg ci lu la ëpp dooleet nga tiit ci nga dem seeti ko. Waaw, am na ñoo xam daal ay kil la, du jar tudd ay tur, mais des fois nit ñi la kat di nangam sàngam de ba ma jaaxalee ba ma seetee sëñ bi mun ma incha allah Yàlla baax na, mbir ma daal mujj naa sedd. Loolu nag bëgg naa Assane ñu dugg ci sëriñ Abdou nan la def ak liñ naan fay coow wala daal mbir yooyu sëriñ Abdou.
Wàllum yoon ndax loolu am na ko ne ma waaye yow xanaa bi ñu dafa wooloo woo sëñ Abdou, ma ne ko bi ñu ma fi wooloo ñaari nit saa Njóogu soxi point, amul keneen ku ma ko wax.
Waaw.
Te confiance bu ëpp ak xam ne lii si réew mu normal problème dina am, moo tax amul keneen ku ma koy wax.
Maanaam lii du dara. Waaw. Waaw. Yow da ngaa jàppoon daal yow da ngay dem daal ñibbisi.
Moo pour nit ñi war a xam voilà lu sérieux laa ko tegoon, lu normal moom ñoom ba ma àggee lu sérieux lu normal, mais xam nga rek dem nañ ba sa biir cat dugg ca. Kon ñu àggal ci loolu sëñ Abdou.
Ndeysaan. Waaw.
Waaw, alhamdulilah. Haza yawmun laa yatakallamuun. Mbir yi dañ mag ñi dañ ciy liggéey secret yu doy waar yoo xamante ni am na commencement waaye amut yemuwaay. Gis nga sëriñ bi coow lu mu dansé dansé ak lu mu tar tar, am na xam-xam boo xam ne boo boyalee say forna juróom-ñaari forna yu bokkul nag lay doon. Nga boyal ba mu yànji, nga gas pax ba mu xóot, jël téere bi dugal ko ci biir pax mi, Jël xalu safara yi sotti ko si biir pax mi. Jël saafara bi nga xamante ni moom nga liggéey, moom ngay fayee xal, moom ngay fayee pax mi. Léegi nag boo ko sottee mu fay, fi nga toog ngay liggéey li ngay liggéey. Liggéey bi du bari, 25 minutes du ko diiree mbir ba jëm. Gis nga histoire lu mu rëy rëy rëy, Yàlla xam na ne boo ko defee du fanaan. Amul benn werante. Gis nga coow lu mu takkarnaase takkarnaase, mbiru yoon ak lépp xacci, nga def li Yàlla wis si ndox mu sedd gi. Te it du mbiru sëñ Abdou Aziz Diaw, mbiru alquran la. Kem ni nga ko gëmee noonu la lay jariñee, te képp ku ko def Yàlla defal la tawfiix, defal la résultat. Gis nga mag ñi ñooy garanti mbir si xam-xam. Dañ naa la mbir mi boo ko liggéeyee sa giiru dund nga lekk ko, mënoo dugg kaso. Te it dañ naan la booy def, bu ma lay defal loolu da nga may weexal nangam ma defal la ko, te boo ko defee Yàlla defal la, dimbali la si. Waaye nag nga boole ko du moytu. Benn waaye dafa ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëlëm bi de dénk naa ko Yàlla. Mu ne ko dee dama la yeewi ko ba mu dëgër nga door ko bàyyi sa borom.
Waaw waaw, te dénk ko Yàlla, dëgg la.
Maanaam am naa gàllaaj lu ma neex def, loolu yëpp Yàlla la. Doomu aadama du bàkku. Waaye gis nga coow, wallahi alladi laa ilaha illa hu, heure boo poyelee juróom-ñaari furna ba mu boy, nga liggéey saafara bi, sotti fur xale yi si pax mi, fay ko, toog ko liggéey ko 25 minutes, coow la fay. Lu coow li takkarnaase takkarnaase, moo xam yéen a ngi yegg si yoon, moo xam demu leen si yoon, moo xam kër gu lëj, moo xam ñu am histoire, moo xam jëkkër ak jabar yu am problème, boo ko defee buñ daan rayante si xuloo dootuñ ko defati. Yàlla jeexal seen diggante. Buñ ko Yàlla jeexalee nag, santal Yàlla, su ñoo nekku si mbiru Yàlla la, incha allah. Xam-xam la, ku ko def Yàlla wala résultat am na, incha allah.
Waaw. Waaw, kon su ma ko dégloo, kon moom it da ngay xabtal. Kon su ma bëggoon a xabtal Assane mii mu nekk ci caay-caay ak njubadi, mën naa koo xabtal muy def lu bon.
Soxna bu Jóob, dafa am yoo xam ne ku ma si séentu doo ma si gis.
Waaw. Ah.
Affaire dëddale, ku ma sëñ Abdou dëggalal ma diw sàngam, donte dafa topp sama jabar sax du ma ko def, ndax xawma ndax sa jabar wala du sa jabar.
Ah.
Dëddale ak bu mu mën a doon du ma ko def.
Maanaam doo tàqale daal.
Déedéet, du ma teqale ñaar ñu Yàlla boole. Abdou Aziz Diaw du si tox, du si dox, du si dox. Maa ngi lay expliquer benn waay bu ñaanlu ba Yàlla may ko place buy liggéey sa bitim réew. Mu ne ma damaa bëgg nga def ma loo xam dañ may dàq fa may liggéey ndax dañ ma man di may fay. Loolu tamit du ma ko def.
Chet.
Man xeetu mbon mbon yi du ma ko def.
Ah, waa ji pour nga defal ko loo xam dañ koy dàq.
Waaw, nee na li mu bëgg dafa am contrat boo xamante ni day liggéey ak tubaab bi, waaye bëggu faa jógee, dafa bëgg ñu dàq ko fa muy jëlee ndax ñu mën ko fay.
Waaw, day dommage ko.
Xaw ma nu muy tudd.
Waaw.
Ma ne ko yow nit ñaa ngi ñaan liggéey, Yàlla may la liggéey, yow ngay ñaan ñu dàqalu la.
Waaw, dañ koy dédommagé.
Mu ne ma xam naa moo defal ma loolu. Ma ne ko demal seeti keneen mu de.
Buñ ko dàqee demaat feneen te foofa day continuer di fay, dañ koy fay.
Déedéet, non, bu ñu ko dàqee sax dañ koy fay, daa am lu ñu koy fay yu am doole.
Waaw, xaw ma mission boobu nu mu demee. Ma ne ko loolu du ma ko def. Demal seeti ñi nga xam ne ëpp nañu xam-xamu caay-caay ñu def loolu. Waaye man lépp loo xam ne day lëndëmal doomu aadama ak boroomam du ma ko def. Ak lu mën a doon. Ku may xaar si dëddale doo ma sa gis. Ku may xaar si dàqalu nit si place doo ma sa gis. Ku may xaar si naawtal doo ma sa gis. Waaye kuñ naawtal danaa la defal xam-xam pour nga del si.
Léegi xorom si nag moom ñu ngi koy jox kon léegi maamoon fee ab coro andi ko bëgg nga boole ñu.
Waa alhamdulilah. Assane Mesere, gis nga xam-xam dafa xaw a doy waar.
Si si.
Te it gis nga boo fexee ba boole ñaari ruuxu nit ba jigéen mën a tuta muñ góor ñuy continuer di njaaloo, balaa Yàlla duma kenn, sëriñ bi Yàlla dina la duma.
Dana la duma yow mi di nga ko def.
Amul benn werante. Gis nga man képp koo takkul, wallahi bu ko xamee du ma si def ñaan. Ak ku mën a doon nag, donte seen ngoro gi dafa neex, waxtaan nga say parents ba ñëpp d'accord, mu des takk nga ñëw wax ma ko, du ma si def ñaan. Muy man li may def ñaan mooy sëy boo xam ne boo leen Yàlla boole na leen si farata si Yàlla ak sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen di réeroo si ay kàddu, wala nga ñëw ne ma sama jëkkër de léegi li ma daan jox joxatuma ko, te suñ communication du neex, wala buñ tëddee duñ wax, loolu mën nañ see def ñaan pour Yàlla def si sutura.
Waaw, ba pare waaw.
Waaye fu sëy amut duñ ci def ñaan, ndax nit mën na ñëw fenn la ne damaa diw sàngam sama kii la, waaw nga sonn si def si mi kenn xamul.
Noob loola xale bu jigéen bi.
Da nga gis jigéen ñoo xamante ni wallaay tallaay ñi ngi seen néegu sëy, te heure bu ñu soxlaa seen coro dañ koy fekk mu def ne ko su noonu, fekk xam-xam bu ko jàpp kese la. Moo tax bëri na nit di sikk jigéen na jigéen gi dafa bon, dafay taxawaalu, fekk déedéet du bon. Dafa am loo xam ne wallaay boo toogee jigéen ngeen toog benn lal bu ngeen toog, nga yónnee ko mu ñëw, nga jël morso bi nga xool saafara rib ko fu muy toog, bu ñëwee bu si toogee rek xel mi c'est-à-dire si yow rek lay nekk, si yow rek lay nekk, amul benn werante.
Xel mi day wëlbatiku.
Heure boo ko riibee si fu mu toog mu ñëw toog si, billaahi da nga ko tëddee. Moo tax duñ ko def,
Ah, te xeetu noob yooyu moom doo ko def.
amul benn werante. Gis nga nit ku am sa jëkkër ngeen am problème danaa la si dimbale, ku am sa jabar ngeen am problème danaa la si dimbale, ku am seen coro ngeen am jafe-jafe bul ñëw si man.
Waaye léegi ku am jabar boo xamante ni déggul la, loo ko wax mu kii maam mu ëpp la dayoo daal, nga xam ne tey ji day
Waa gis nga sëriñ,
Ëpp la dayo mooy lan? Looy duggee ci ku la ëpp dayo?
Non, si biir lay dab wala moom mu jekku la, da ngay dem ba mu
waa
Ban jekku?
jekku la, da
Assane
Ban jekku?
ngay dem ba sa jabar jekku la,
Assane Assane
Jekku.
wër na Yàlla lu mu la wax nga def ko.
Assane, gis nga not dafa am noob yu not yu jéggi dayoo. Gis nga jigéen nag Yàlla joxula ko sa kër mu nekk sab jaam nga di ko maltraité di ko dawloo loo bëgg mu defal la.
Waaw.
Am na góor ñoo xamante ne dañuy nekk si yitte yu xaw a doy waar, Téye seen jabar ba buñ tiimee beneen jigéen di ko tëddee seen kaw lal jabar sax seen jabar du nga.
Est-ce que
Loolu musiba la.
Loolu mu baaxul.
Ñooñu taxit dafa am ñoo xamante ne luñ bàcc seen jabar doyut. Maanaam luñ not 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 seen jabar xeeb nañ ko. Dafa am nopp boo xam ne yemuwaay la. Gis nga jigéen loo ko ñaanlu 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 war nga ko bàyyi ànd muy ànd ak xelam ba lépp lu muy def mu réagir ko ak sagoom. Waaye topp nit ba bu la gisee xabtalu du xam fu muy def. Boo ne ko benn mu taw. Loolu baaxul.
Mais jigéen ñi koy def góor ñi laa wax, ndax man am naa si ay ñu bare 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 kaa yu bari.
Waa dégg maanaam jubale ak déggale ak wax ju ànd ak wax ju déggoo ak ju nooy dafa baax si ñaari way dencante. Alquran def na wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma.
Wa rahma.
Sëy looloo ko lal, cofeel ak yërmande. Lu si ëpp rek musiba dal na la.
D'accord.
Tey aaya boobu lu doy waar la. Gis nga am na loo xam ne billahi alladi laa ilaha illa boo ko liggéey si aaya boobu, yow muy góor nga def ko si saafara naan ko ba mu xaaj sa jabar mottali ko, du ngeen histoire ba bis penc.
Est-ce que
Bu dee jigéen la nga naan ko ba mu xaaj sa jëkkër mottali ko, du ngeen histoire ba bis penc.
alhamdulilah.
Te loolu farata la, jaamu Yàlla la. Gis nga sëy yu bëri yoo xamante ne ñi nga am jafe-jafe, ñàkk am baati rek la. Nañ ci bàyyi xel bu soobee Yàlla.
Wallaay wallaay.
Bismillah.
Ayca kon mi ngi noonu, ay numéro téléphone am mi ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ko soxla, ma nga ci Thiès nag. Xam ngeen ni Sëñ Abdou Aziz Diaw yàgg na fii ci Yoof, yàgg fi loolu. Ba ma ko xamee ba léegi benn dëkkuwaay laa ko xamee. Ñaaru dëkkuwaay bi mooy ba mu demee ca dalluwaayu boppam ba nga xam ne mooy fa nekk ca Thiès, te moom ak njabootam ña nga dëkk. Kon boog ña ko soxla foofu la ca Thiès, wax naa leen fi mu dëkk. Bu dee ci Dakar, boo fi jógee, boo wàccee péage bi rek, boo dawee tuuti, premier rond point bi ngay njëkk a jot ci li nga xam ne mooy rang-rang bi, soo bañee réer rek, soo accès ci rond point bi, woo ko ci numéro yooyu, incha allah daa ko jot. Assane, kon nag dinañ dugg ci gaal yi, maanaam daal gàllaaju géej géej yooyu ñu doog a dem ci jaare.
Gàllaaju géej.
Waaw,
Sëñ Abdou, waaw, géej gi xam naa jën yi, dégg naa am na jën yu si mat sëkk ak ndox it amut bànqaas.
Waa
Loolu bànqaasam daama.
sëñ Assane Mesere, gis nga képp ku nekk ci géej bañ a dee ci ndox, da ngay ut bi ba ñu jësit bu kaw, ba ñu jësit bu féetee kaw, jësit bu féetee kaw.
Bañu ah bañu jasib. Waaw.
Wallahi nga takk ko wala nga def ko sa poos, doo des ci ndox.
Ba ñu jësi
Bu féetee kaw, amul bind, amul dara, ku ko may jël na nga ko jël.
Ah.
Mas ngaa gis jësit bu lab?
Barkas loolu de gratuit la moom.
Mas ngaa gis jësit bu lab?
déet, waaye est-ce que bëñ bi yomb na?
Yomb na ngay ma nee parc an gee kay jasib yaa nga fa.
Waaw, gis nga léegoo léeg nga wax nit mu tiit ne lan fan laa ko war a jëlee, waaye jaaykatu garab yi lépp la ñuy jaay. Jaay garabu olof la lu ne la ñuy jaay, ñoom xam nañ bi ñu bopp. Boo ne leen ba ñu jësit bu féetee kaw, maanaam bu ñu waree jaay
Damay ragal nga wut lu bañu jësi ñu jox la bañu kaña de,
Waaw, mën naa nekk moom.
naa ne da ngay
nga takk ko dinaa ko.
Waaw, loolu mën naa nekk.
taxaw fi nga taxaw, ñoom ñu jël seen tañaat bi, ñoo la koy dindal sa kanam.
Ah waaw, loolu moom d'accord naa, mais li may bañ mooy toog rek yónnee ca marché ba.
Waaw, ñoom ñoo la koy dindal sa kanam. Ñoom bu àggee di leen ko wax bañ bu ci feree suuf ak bu féetee kaw dafa am nu ñu koy jaayee, bokkuñ. Waaye ba ñu jësit da nga naan ko dem ba ñu gisee bu féetee kaw laa bind, mu jël tanaaj bi dindil la ko. Bee bu la koy jaayee 2000, bii dana la ko jaayee 6000, wala mu jaay la ko lu mën a ko jaay moo xam.
Xanaa kon jësib day saxaat ay bëñ.
Lu day waar la, maanaam kii xas nañ ko rey ba indi ko ba pare, maanaam
Bopp bi rek mooy moom la ñuy teg.
nit xale am na foo xam ne aas boo xam ne bu su tollee bu bañam dañee day saxaat. Am na aas boo xam ne boo fa dañee boo xasee jàll dootu mën a saxati.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Jaami Yàlla yi noonu lañ mel. Jësit bu dee ndaw la ay bañam fu ko Yàlla da koy saxalaat. Am na fu muy toll bu bañam dañee dootu ñëwati. Mag mu jàll rek lay doon poosé wala uti leneen.
Dootu ñëwaat.
Waaye li ma bëgg xam ne jësit du lab. Lii ku ko am di ko def sa poos doo dee si ndox. Bu dee da nga bëgg di dem géej nag, di bëgg Yàlla di la defal xéwal, sëñ bi nañ seeti alquran sa xisaab yonent Yàlla Muusaa ba.
D'accord.
Yàlla dana si suratul Ahraaf aaya 162, yaakaar naa fa la toll, kenn du ko dindi. Wasaluhum an qaryati allati kaanat xaadiratal bahri is yaxuduna fi sabti istaatihim xiitaanu yawma sabtihim suraan wa yawma laa yasbituun laa taatihim kazalika nablu maa kaanu yafsuquun. Aaya bu am na lim boo koy bind. Bu dee gaalu mbaal nga am, xam nga gaal dafa am ay façon gaal yu am. Am na gaal yoo xam ne gaalu caas la, mooy gaal yu ndaw. Heure boo bindee aaya boobu quelque li nga ko war a bind, boole ko jën bi nga bëgg a napp di ko wis si caas yi, heure boo àggee jën boobu Yàlla da la koy may.
Dañ ciy am lu bari.
Waaw, saafara bi ngay denc rek.
Waaw.
Maanaam bu dee da nga bëgg di napp sompaat, da ngay ut sompaat xooj ko si saafara bi. Heure boo nëbbee Yàlla jàppale nga jàpp sompaat.
Masha Allah.
Macha allah.
Bu dee da nga bëgg jënu gis, def ko si kii, heure boo àggee Yàlla jàpp gis. Bu dee da nga bëgg jën bu tudd tàllaar, mooy borom jën yu gudd yooyu, heure boo defee Yàlla may la jën boobu boo àggee. Bu dee nag gaalu mbaal yi nga bëgg, mooy gaalu mag ñi nga xam ne ñaari gaal lay doon, gaal gu mag ak gaalu topp, da ngay bind aay boobu même chose, waaye lim bu nga koy bind mooy ëpp lim bi ngay bind gaal gu ndaw gi. Nga boole ko xeeti jën yi nga bëgg, ndax yooyu dañuy jàpp jën yu bëri. Nga bëgg boole ko xeeti jën yi nga bëgg napp yëpp, incha allah di ko wis mbaal yi.
Bu dee da ngaa bëgg a jéggi nag, bu dee da nga see bëgg a jéggi waale faf di napp far demaale Espagne.
Wallaay boo àggee da nga ko jàpp. Waaw, man mbiru Espagne ak yooyu mënuma nekk di si garanti ku Yàlla bind.
Espagne.
Déedéet, waaw.
Waaye ku bëgg a
Assane, bàyyil di dugg foofu.
ku bañ a des si ndox.
Ay napp di demaale Espagne mooy lan? Xam nga nag Assane, vraiment yow da nga bëri caaxaan.
Waaw, xam nga man Assane Mesere, bu ma sañoon képp kuy génn Sénégal di tukki, Yàlla dalay yëkkati nga jaar si kaw.
Ah waaw. Aéroport.
Waaye di ommat nit ñi ne laan dem leen si géej gi yooyu ndigalu ma ko Yàlla bind.
Loolu sa dignité warul koo may jaar ci ndox.
Gis nga ku ma bëgg ndawi Sénégal yi bu ma sañoon réew mi la ñuy toog, Yàlla di leen defal teraanga, ñooy gis seen njaboot di liggéey di tedd. Waaye nag ñàkk liggéey moo tax ñoom ñëpp dagg seen yitte, ñii di des si géej gi di dee comme ay weñ te taxu ñu tiit. Nañ bàyyi xel yooyu, man tiitu diggalu ma kenn loolu. Waaye lii képp ku bañ a des si ndox boo ko defee Yàlla da la dimbale doo des si ndox, amul benn werante.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Gis nga sooy bu ruu doomu aadama dafa foor. Alquran dafa ne man qatala nafsan mutahammidan fa jasaawu jahannam.
Dëgg la.
Benn bakkan boo ko reyee te tey ko sa fay mooy safara.
Sa fay mooy sawar, dëgg la.
Am faneen fu Yàlla wax ne benn bakkan boo ko reyee dafa mel ni monde entier bi nga rey. Moo tax kon xaru baaxul,
Xar baaxul.
Dëgg la.
sacrifice sa bakkan baaxul.
Wallaay wallaay.
Digaluma kenn ne leen def leen lii ngeen dem Espagne, kuy nappi laa wax bañ a des si géej gi wallaay defal lii, foo dem da nga ñëpp si,
D'accord.
Am na solo.
amul benn werante. Gis nga Yàlla dafa am nu ñu booleeg, am na nit ñoo xam ne nit ñu am yërmande lañ, buñ gisee ku am tolof tolof duñ nelaw, dañuy jaayante ak yow dala jàppale. Noonu la Yàlla bindee ay mbindeef yoo xam ne si biir géej gi lañ nekk, boo bëggee lab sax seen kaw ngay tëdd. Maanaam nit Yàlla yi, nit ñi nuñ amee nit ñu baax ñu laay biir, bëgguñ ñu am jafe-jafe. Am na saaru jën yoo xam ne Yàlla def si biir géej gi noonu lañ mel, ñoom duñ lekk nit, duñ bëgg a gis fuñ lekk, fuñ la xettali fekk si géej gi dañ la xettali. Waaw, comme que jaami Yàlla yu nekk si biir géej gi am na ndox, duñ doomu aadama ni ñu war a mel. Sëñ bi bu ma sañoon kenn du am jafe-jafe, ma leen daan sax du màtt nit.
Dëgg dëgg. Waaw, dëgg la.
Bismillah.
Ayca, mi ngi noonu kon Serigne Abdoul Aziz Diaw wax na lu leer. En tout cas daal am na gàllaaj gu mu tegtale ci wàllu jësib nga am ko pour daal bañ a des ci ndox.
Wallaay.
Am naat lu mu wax ci Alxuraan nga def ko pour bañ a des ci ndox, mais nag digalul kenn nga mbëkk, maanaam jaar ci géej pour tukki. En tout cas daal joxe na lii musle ci li nga xam ne mooy ndox. Assane, jaaro jaaro yii daal.
Jaaro. Waaw, jaaro nag li si yéeme man li ma si jaaxal da see yor yu xaw a kii.
Mais yow bi nga ma jox ak bii bokkut.
Man maa tànn, dama laa jox ne la tànnal de, dama laa jox ne la tànnal bi, gis nga ko bi ngay tànn bi, gis nga ko bu noppee ma joxaat la nga tànn, mi ngi fi.
Yow bu ndaw nga ma jox, jël bu mag. Gisuma ko. D'accord.
Mais nee na ma yii du yuy jaay, loolu ma si jaaxal.
Du jaay.
Du jaay, du ko jox kenn.
Luy loolu?
Ah, laaj ko ko.
Ah, sëriñ bi, jaaro yi tax ngay doo ko jaay, doo ko jox kenn?
Xam nga sëriñ bi, nit ñi dañoo sonal nit ñi si xaatimu Suleymaan, jaaru sàngam boo ko takkee nangam ak nangam, ndoxuma loolu. Gis nga tur Yàlla, Sénégal doo fi dégg jaaru bu ñu nàndal.
Nandal.
Waaw, te it jaaru da nga koy nàndal ba li nga bëgg si jaaru bi, mission bi nga bëgg mu mën koo def, nga takk ko yow si sa bopp, liggéey ko ba li nga bëgg mu mën koo def, nga di ko doxale, di ko yebali muy doxi mission di ñëw, nga door ko utiliser jox ko ki nga bëgg mu takk ko, wala nga takkal ko sa bopp. Am na jaaru xam-xam yoo xam ne boo ko xasee def, nit bu la bëggee gàllankoor day fexe li nga takk mu yàq ko, door laa mën a gàllankoor. Te lii boo xasee def nit mënu laa yàqal. Te it li la Yàlla booleeg nekkul doomu aadama bu ngay gis ba mën laa gàllankoor, loolu leneen la. Gis nga te it nekkul jaaru tappale. Jaaru bi du xonq, du fure, du xoosu, du xumaat, du màgget. Waxtu woo koy takkee day mel ni bees. Jëlee ma ko fi si réew mi, xam naa fa ma ko jëlee. Waaye diggaluma kenn ne leen jaaru bi dafa am gàllaaj ci biir, déedéet. Luñ ciy liggéey, man Abdou Aziz Diaw liggéey naa ko si, képp ku ko takk Yàlla defal leen tawfiix. Wallaay fépp foo nekk, famille boo nekk, yaay nekk ndeyjooru famille bi, yaa leen xettali si wërsëg, si teraanga. Te it mbindeef mu Yàlla bind mënta yàq sa wërsëg, te feeg mi ngi nekk yow nit du la sàcc. Ci bàyyi nit du la sàcc, amul benn werante.
Fii bi nga nekk ak yow.
Ku la laal weeru ak nu mu la mën a laalee nag Yàlla weer ko. Bismillah. Waaw, jaaru bu doy waar la, jaaru bu ñuy nàndal la, nekkul jaaru boo xam ne dañuy yëkkati téere di ko def si biir, déedéet. Jaaru bi da nga koy liggéey nàndal ko quelques jours yi nga soxla, bu xasee ba nangoo ba pare nga door a téye tur Yàlla bi nga koy liggéey. Mboolem jaaru boo si liggéey da ngay jël tur Yàlla bi di ko liggéey si jaaru bi, maanaam di ko wirda, di ko wirda, di ko wirda ba li nga bëgg Yàlla nangul la ko, nga door a joxe jaaru yi. Incha allah koo ko jox Yàlla defal la tawfiq. So waaw,
Ah, looy li ñuy wér, maanaam lii tey ba ma ko dindi woon du ma ci fekk ab téere wala ab gàllaaj.
déedéet, jaaro bu ñuy nàndal la, doo ko gis si réew mi. Jaaro bu ñuy nàndal la. Sañ sooy bu jaaru yi, wallahi wal quran, képp ku ko takk balaa mat 90 jours, mooy 3 mois, Yàlla may la yokkute goo xam ne mosoo ko gis, amul benn werante.
Est-ce que
Yàlla da lay dimbale, Yàlla da lay fonk, te it loo yóotu da nga si jot, amul benn werante. Te it foo nekk Yàlla da lay may xabul. Xabul ak bayra du benn. Xabul mooy nit ñi dañ lay nangul, dañ lay bëgg, dañ lay jox ci jër, dañ lay respecté. Boo waxee nit ñi dégg ko, loolu mooy xabul. Te it mbindeef mu Yàlla bind mënu laa sàcc, wallaahi.
est-ce que
Waaw, fii ak yaa ngi ko takk, Yàlla may na la kaaraange goo xamante ne boo duggoon sa oto sax mënoo def sokk, amul benn werante.
d'accord.
Jaaro la, alquran la, xam-xam la, lu doy waar la.
Waaw.
Waaye nag waxuma la kenn si téere bi ne leen jaaro bi boo ko daajee da nga fekk téere, téere nekku si.
Dama daan dégg jaasi ju ñu nàndal, kon jaaro bi dañ koo nàndal.
Waaw waaw, mag ñi dañuy jël seen yaram sax dañ koy tooke.
Waaw.
Mag ñi seen yaram yi dañ koy tooke. Sëñ bi am na gàllaaj boo xamante ne boo ko bëggee liggéey muy gàllaaj bu ñuul, da nga koy suul si armeel. Waxtu woo xëyee da nga dem sotti fa la nga fay sotti ba mat lim yu nga soxla, nga doon dem sulli ji ko.
Boo ko defee rek gàllaaj ba pare na.
Alhamdulilah.
Kenn mënu laa yàq.
Mais jaaro léegi yow yaa ko liggéeylu nii wala nu mu demee?
Waa, lii dañ koy liggéeylu.
Waaw.
Maanaam jëleewuñ ko fii si Sénégal, waaye dañ koy commande. Ndax dafa am quelques mbir yoo xamante ne dañ ko daan defar si réew mi.
D'accord. Waaw.
Buñ demee defar la ko, tëgg bi xaalis bi du baax, xaqiiqa bi du nekk original.
Muy gaaw a yàqu.
Te it gis nga jaaru bi di xaqiiqa, boo ko takkee rek sans gàllaaj, Yàlla dalay dimbale si xumum njàqare yi, Yàlla dalay si musal. Lu doy waar la.
Mais bu xong beeg bu nangam beeg lu leen wutale yu xong yeeg
Waa.
Waaw, ndax man keroog daa ñëw ma ne ko man damaa ragal xonq. Ci laa jël ci laa jël
Waaw.
te xong baax na daa mel ne ma ne xong laa jël.
bii.
Gis nga couleur Yàlla yi mi ngi aaju si doomu aadama yi seeni mbir. Am na ñoo xam ne seen rawxaan dafa bëgg verte, buñ koy jëfandikoo waxtu woowu seen mbir day naat. Am na ñoo xam ne seen Yàlla dafa leeral seen xol, seen rawxaan dafa bëgg lu blanc, foo leen fekk yër bu weex rek la ñuy sol. Dafa am si mbindee fi doomu aadama yi, waaye couleur bi amu si solo. Couleur bi amu solo. Nit ku ne yaay suwaa li nga bëgg nga jëfandikoo ko. Waaye nit ñi liggéey xam-xam même chose, ñooy bokk benn xam-xam.
Ah d'accord.
Dañ ciy liggéey xeeti couleur yu bari, nga jëpp ko jëfandikoo ko 8 weer, 90 jours, Yàlla defal la tawfiq boo xam ne mosoo ko gis.
D'accord. Waaw, gàllaaji day lii day dugg ci toilette ak yooyu wala?
Boo amoon daraja bu ba ñu dara, ba ñu dara, ndax li ngay liggéey ak tur Yàlla ba mu xas mandi la, jeex na, nga yebal ko mu dem.
D'accord. Baax na, baax na.
Baaraamu càmmoñ laa ko def, baaraamu càmmoñ même baaraam bi boo doon
Incha allah Yàlla dalay may xabul.
Eh Assane.
jërut dindi.
Waa, xam nga sallallahu alayhi wa sallam daraan takk jaaru si loxo càmmooy, daraan takk jaaru si loxo ndeyjoor. Gis nga jaaru amul ndeyjoor ak càmmooy, boo si mën a utiliser rek di ko utiliser rek, tabaaraka Yàlla defal la tawfiix. Dafa am jaaru baaraam boo xam ne nag mooy taaral jaaru.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne damay gis ñi jël baaraam di ko takk seen baaraam kii bi ŋàññikaay bi wala baaraam bu gudd bi.
Joxañkaay ba
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw koy def. Jaaru daal yonent bi fu mu ko daan takk mooy ñaari baaraam yi.
man de bu guddi bi laa takk nii, si bu
Mooy ñaareen ci.
Waaw, incha allah.
guddi bi laa takk ndax daa rëy dama ëpp dama ëpp.
Maanaam waaw, boo gis nga sëñ bi, jaaru bi dimension yo loxo yépp def nañ ko si.
Waaw.
Bu dee sa loxo dafa ndaw, am na boo laalee boo xam ne boo ko laalee da nga koy am ni nga ko bëggee.
Xaaral ma noppi xoolaat kon ba xam
Bu dee sa loxo dafa dijji, boo ko laalee da nga koy am ni nga ko bëggee. Bu dee dafa jafe rek, yóbbu ko sa tëgg mu dóoral la ko tuuti mu wàcc, waaye bu mu ko ubbi amul benn
D'accord. D'accord. Bu mu ko ubbi.
bum ko
werante. Bu la koy dóoral tamit na nga fa teew.
waaw
Waaw, buñ ko ubbi daal.
Bu mu ko ubbi incha allahu taala.
D'accord, d'accord.
Sëriñ bi lii bu amee 5 at ak 3 at ak 3 weer ñoo yem, nu mu mel rek noonu lay mel, du changé
Waaw, matière bi de moom rafet na moom.
baax na, loolu leer na.
incha allah. Maanaam daal original la si biir original yi incha allah, qualité la.
Macha allah. Kon mi ngi noonu, ku soxla jaaro yi rek ak la ca aaju, numéro yaa ngi noonu 77 571 87 63. Man moom yii defe naa c'est la première fois ma di ko takk. Waaw, te tabarkàlla xam nga wax naa leen la moom sëriñ bi moom macha allah.
Lu mu la jox nga takk
Te Assane moom daa ñëw keroog di yéem rek, nee na ma sëñ bi de léegi moom xam nga moom daal sëñ bi daal xam naan daal. Te mi ngi naan dimanche ak damaa bëgg sax dimanche ñëw kii.
bi day
Xam nga
déet dimanche kay moom
Yow da nga bëri caaxaan de.
sëriñ bi,
déet man dimanche kafe wu ma ko léegi. Xam nga damaa def àjjuma ak yooyu may dugg àll bi léegi jërutul may sonn dugg àll bi jërutu ko dimanche bu jot maa ngi kees ci kàttanu Yàlla.
Mission boo si nekkee nga war a xam ne lii mooy sa sutura, sa àdduna si la nekk, te ci nga bàyyi xel yow nal sa diggante sa borom, war nga koo sàmm.
Nii moom kafeetuma ko.
Macha allah.
Maanaam li ñuy bañ si nit mooy fi nga nekkoon daaw ren fa nga nekk, loolu du yokkute,
Waaw loolu
Macha allah.
loolu du yokkute, loolu du yokkute.
de moom dëgg la moom, loolu de dëgg la.
Gis nga sëriñ bi, lii di ñaan, lii di xam-xam, wallahi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne sàkku leen xam-xam walaw bi siin.
Donte da nga dem ba Chine, waaw.
Moo tax maanaam tudd gum tudd baatab siin si xam-xam, moo tax seen waay Yàlla may leen xam-xam.
Waaw, dëgg la.
Lépp looy jëfandikoo si réew mi bu doon 100% la, 72 yëpp lañ koy jëlee, seen waayee ko liggéey ngir kalimatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, dëgg la. D'accord.
Li muy sekk jàngal nit ñi mooy nit na am yitte pour defi dara.
Macha allah.
Waaye nag nekk si mission, da nga bëgg nekk si àdduna, doo ma sangu, du ma takk, du ma wirde, du ma ñaanlu, doo dem. Ci nga Sénégal gi ñaata nga fi nit, ñaata nit nga fi gis ñoo xam ne xamoon nga leen daaw jéeg, ren kenn déggutu leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñaata nga fi ni xamoon ngeen at yi passé, jamonoy Abdoulaye Wade, jamonoy Macky Sall, kenn déggu leen.
Dëgg la.
Te am na ñoo xam ne liñ nekkoon jamonoy Abdou Diouf ba jon Yàlla tey ñu ngi ko doon si tey rek si lay rew.
Macha allah.
Gis nga Youssou Ndour mas naa fay,
Macha allah. Déedéet.
Déedéet déedéet.
Déedéet.
na ko Yàlla sàmm.
Amiin incha allah.
Amiin waay amiin amiin.
Kon mi ngi noonu, bala ñoo dugg ci actualité bi Assane, lu ñuy woowee garabu kàttan dafa am benn loolu rek laa ciy joxe nag, li ñu def sëriñ bi da koy codé, muy garabu tóortóoru lan la déem
Ndarkese.
dar kese. Dafa am nu mu ko doon defaree. Xam nga gars yi dañoo ragal, dafa am ñoo dañoo ragal sunguf, mais sunguf su dee da ngaa dajee ku koy defar bu baax, suñ garab yi amul lu ko mën a lu ko da gën a kii ci kàttan. Waaw, ndax mag ñi daan nañ am li ñu naan xaw ma ay xaax kii nu ñu ko daan waxee, li ñuy dugal ci gurtu yi di ko naan xàmb la xaw ma.
Waaw
En tout cas daal mag ñi am na ñu daan teg seen bopp lal waa di ci naan.
satala gi rek.
Léegi sëriñ bi ci kàttan tey laa bëgg ñu waxtaan ci, bu beneen yoon ñu waxtaan ci hémorroïde, maanaam mbirum ah
Est-ce que waxtaan nañ keroog kartan daa mel ne kartan waxtaan nañ si keroog.
bi passé.
Waaw tey kay xanaa hémorroïde mais bii passé kartan nañ waxtaane.
Waaw, dama ko ba am lu ma bëggoon laaj ci kàttan gi ci côté, dama dégg ñu naan am na ñu koy defee Alxuraan.
Nee na bi nga ko waxee la waxoon bii jàll la waxoon ne da ngay dem nga faj la waral loola.
Waaw, ba pare kon nañ dem ci
Waaw
Waaw, xam
kàttan.
waxtaanoon nañ si.
Waaw.
nga sëñ Soy bu góor ñi dañoo war a faju, te it li ñuy lekk baaxut, te.
Te it sëy dafa am na ñu war a sëyee. Gis nga mën yu lu doy waar la fu ko Yàlla denc. Maa ngi ciy waxtaan ak benn waay démb. Ne ko gis nga muuma wala tëx. Xam nga boo waxee du la dégg.
Dëgg la.
Lu tax bu Yàlla ji dënnee mu fatt ay noppam?
Ah waaw.
Te boo waxee du la dégg.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne fa Yàlla la, fu mu ko def moo ko def, moom dong ko xam. Mën nii noonu la mel si nit. Gis nga bu xasee di génn si doomu aadama, fu yaram bi nekk yépp ko yëgandoor.
Yëgandoor.
Comme muuma ni muy yëgee dënn. Mën nii buy génn si ne noonu la ko Yàlla jë, waaye chaque jour ngay génne loo xam ne doo ko rempli, bu yàggee foo jëm? Dafa am ñoo xam ne dañ naan la damay sëy waaye amatuma ndox. Waaye chaque jour yaa ngi génn te rempli woo, foo jëm? Gis nga oto bi bu yàggee buy daw bu chaque jour te rempli woo ndox, bu yàggee day sofe. Doomu aadama heure boo mag ñi dañoo amoon yitte. Gis nga bu ñu rapporté ba pare, boo sëyee ba pare, am na saafara yi ñu daan jël di ko jëfandikoo, di ko naan. Bu dee xëyti tubaab yi dafa mel ñoom dañuy bañ sax boo rapporté ba pare nga naan ndox, te xam-xam nangu na loolu.
Waaw, nga naan ndox.
Boo rapporté ba pare sa tàng-tàng bi rek jugal naan sa liitaru ndox. Yàlla defal la taw fii, boo ëllëgee boo ko soxlaa mën nga ko amaat. Waaye chaque jour boo koy def te jëloo ndox, bu yàggee doo ko mën. Tubaab bi nag nanguwuñ loolu. Wala foog naa ne yenn si tubaab bi nanguwuñ loolu. Te xam-xam baati nangu na loolu. Mag ñi dañoo amoon camp yoo xam ne dañ ko daan def si bopp lal bi. Bala ñoo sëy naan ko, buñ naanee, buñ sëyee naan ko. 70 at dañ ko daan di ngénte. Sénégal bala nga am 35 at wàcc nga lal.
Dëgg la.
Bala nga am 40 at wàcc nga lal. Bu njëkk dund saa àdduna dafa neexoon. Wallaay da nga daan am doom, sa papa di ngénte, sa doom di ngénte, sa papa di lay ngénteel.
Waaw.
Doo joxe dépasse, sa papa di yow nga am doom ba pare sa papa wëlbatiku yow ngénteel la. Continuer di ngénte ak yow. Léegi si kanam tuuti dootoo ko gisati.
Bëreetul kay.
Dootoo ko gisati.
Ngénte sa baay.
Bu njëkk da nga daan dem si kër fekk fa bàyyi borom kër gi, nga fekk fa maamam. Maanaam xale bi dana sama maam, sa baay da ko yónni ne ko demal si sa maam, nga wax maamam ne ko. Léegi mënatuñ koo gis.
Wax dëgg de.
Sëñ bi ñàkk yitte Tey gàttal fanu doomu aadama.
Déggee gaaw nag.
D'accord.
Te it gàllaaju gudd fan faratale si doomu aadama. Gis nga sëy, comme que Yàlla da ko def mu bokk si quelques bànneex yi nga xamante si aljana la nekk, Yàlla wàcceel ñu ko, war nañ koo sàmm. Gis nga góor gu amut baat si néegu sëy, wallaay sa kër say jabar duñ la respecté. Góor gu gis nga bu ñu rëy mbiru sëy mbiru Yàlla la, jaamu Yàlla la, comme julli nu mu nekkee jaamu Yàlla, te it faratale si doomu aadama. Bu la Yàlla dimbalee li nga am doyut, yokk ko.
Dëgg la.
Lu ngay utiliser baaxul, utiliser lu baax. Incha allah am na garabu gàttan yoo xamante ni kenn du ko naan, lu ñuy wérde la. Boo ko waxee nit mu weddi la.
Est-ce que
Te it mag ñi dañoo fonkoon kaaraangey góor ba du am problème.
D'accord.
Lu ñuy téye la di ko wérda. Yàlla defal la tawfiix doo tale. Am na loo xam ne li ngay composé ay garabu olof yi di ko naan, Yàlla defal la tawfiix. Ci si nga am na garab yoo xamante ni garabu kàttan la, te ku jabet bu ko jëlee am problème. Yéet boo ko xamul ndax mën nga koo jëfandikoo.
Wax nga dëgg de.
Ah.
Wax nga dëgg de.
Moo tax xeeti bi nga ma doon laaj mbiru tontóor tàndarma yooyu, mboolem feebar boo mës a am, jabet ak prostate bu mu mën a doon, nga di ko jël, lu mu la yokkulu si wér-gu-yaram rek du la ko wàññil.
Am ñoo xam bu jabete
Dina ko wàññi.
Da lay yokk. Waaye am na feebar yoo garab yoo xamante ni bis boo amee jabet di ko jël, billaay repp nga. Mu ngi mel ni yow mu am jabet ngi dem hôpital ñu samp la prescription.
Waaw, dëgg la.
Boo amul sens rek ñibbi yowmal xiyam.
Macha allah.
Waaw, nañ ci bàyyi xel. Gis nga son bu biir dafa xaw a doy waar.
Ay ci kon waaw.
Te it lu fa xas dugg, amoo làmp boo xoolee gis tilim tilim ya fa nekk, li nga fay dugal na nga ko xam. Te it chaque jour day ut lu lay nettoyel sa biir bi. Am na loo xamante ni bu la Yàlla dimbalee nga di ko jël, lépp lu mu fekk si biir bi lu si bokkut mu génne ko.
Macha allah.
Waaye di lekk 24 heures sur 24 doo dem toilette. Xam nga feebar boo xam ne ni xamul lan la. Bismillah.
Ayca, daf mel ne Assane sax 30 minutes yi jeex na, donte ne bëggoon naa dugg ci hémorroïde di nañ ko bàyyi ba bii di ñëw incha allah. Kon lépp lu jëm ci wàllu plante, comme ni ma leen ko waxee woon ci wajum fajum wolof, woo ko nga laaj ko ci dama am nangam ak sàngam, dina ci ñëw. Assane, Ousmane Sonko wéet na. Ousmane Sonko gars yi ñu ngi koy bàyyi, loolu la journal yi wax. Xam naa sëriñ bi nag di nga ko laaj moom ci daal démb daje Barthélémy Dias bi ak président Macky Sall, ndax dal na xelam ci Ousmane Sonko mbaa du xëy ñëpp bàyyi ko mu ñu sund moom kese. Te defe naa bu ko gars yi bàyyee, li journal yi wax nee nañ Ousmane daal amatuñ ci moom yaakaar, waaw.
Waaw, am na solo. Comme ñu def directement rek si laaj ko muy sëñ Abdou, nga gis ku demee ni Barthélémy Dias sësoon rëkk si Ousmane Sonko, bu ñu ko wooloo sax mu ne damay dem, bu ñu ko police yi téye mu xuus jàll. Ousmane Sonko mbagg ak mbagg, chaque jour mi ngi def discours, ñu jekk-jekk gis ni Barthélémy Dias def tekkaaral gu xaw a yàgg. Lu may loolaat ñu gis tase na ak président Macky Sall, ñu am ay portale kaf forre jaayante. Ginnaaw bi sax ñoom def nañ communiqué nee na xamuñu ni woon ni photo yaa ngi daw, dañoo bëggoon di xaaxaloo si suuf rek, waaye bëgguñu woon nit ñi xam ni photo yeeg xaaxaloo yeeg yooyu yëpp. Noo gisee loolu yi c'est ak Ousmane Sonko, ñu woolu ko moom it le 8, Ousmane Sonko mu ni le 8 day def forum.
Waaw.
Fee sa fee dëkkam ba Ziguinchor.
Ah, le même, waaw. Maanaam dañu woo ko le 8 mu def forum.
Waaw, nee na le 8 day def ab forum, mi ngi si invité Sénégalais yëpp, te gaa yaa ngi koy xaar fii moom it le 8 fii si tribunal.
Ay ja.
Tolluwaayu réew mi la.
Waaw, alhamdulilah, sëriñ Assane Mesere, sant Yàlla bu baax. Gis nga Ousmane Sonko.
Muy Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Bassirou Diomaye Faye ak keneen ak keneen, li Ousmane Sonko nekk duut ñoom ñoo ko def, loolu lu ko Yàlla def la. Gis nga ñoom ñëpp ak président ak Macky Sall ñu ànd ak moom, bu ñu ko wanoon ginnaaw chaque jour Yàlla ngi jëmbat si xoli Sénégalais ñu koy gën a bëgg. Gis nga ànd bi nga xamante ni Ousmane Sonko àndoon na ko Khalifa Sall, ànd ko Barthélémy, ànd ko Ahmed Aïdara, keneen ak keneen, nekkutoon avantage Ousmane Sonko. Ñoom léeg-léeg Yàlla dimbale ñu am bëgg am tur wala ak bëgg am fu mu yëg, Yàlla jaaral leen su loxo Ousmane Sonko. Gis nga ko war a dem, ku ànd ak moom rek dem. Waaye heure boo ko bàyyee nag foog na mission am si yow la ko Yàlla teg, keroog la Yàlla gën a taal ay làmpam. Waa wéetaay bi moo tax nga xam ne ku Yàlla nar a dimbale la. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla naree dimbale, waa Màkka dañ ko gedd, mu génn dem sa xaaru Hira, dafa wéetal boromam ba li ko Yàlla samp mu samp ko, def ko muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu, yónnee ko biir Màkka, mu nekk biiru Màkka. Ousmane Sonko ku bëri ay nattu la. Gis nga candidat yu ma sa jaar si réew mi, nattu bu ko fi nitu àdduna yi teg, mbindeef mësta daj nattu bi mel ni si biir réew mi. Moo tax li ko Yàlla nar a nattal mosu ko nattal nit. Gis nga ku la ëpp nattu ëpp lay natt, ku la ëpp nattu rek ëpp la cër si Yàlla. Gis nga borom cër la. Gis nga man du ma nekk ne Yàlla na ko Macky Sall jàmmal wala Yàlla na ko nguur gi jàmmal. Nguur gi mënuñ si moom dara. Yàlla mi yor jàmm te moom jàmmal moom la ñuy ñaan mu jàmmal ko. Bu ko Yàlla xasee jàmmal, Macky Sall mënu si moom dara. Bu ko Yàlla jàmmalul nag, Macky Sall bu ko bëggee final day yomb si moom. Kon ñaanuñ jàmmi Ousmane Sonko mu nekk si loxoy Macky Sall wala mu nekk si loxoy Khalifa Sall wala Barthélémy Dias. Jàmmam daal Yàlla lañ koy ñaan mu moom jàmm te yor jàmm mu jàmmal ko. Gis nga Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ñoom ñëpp ginnaaw Yàlla bëri na doomi sénégalais yoo xam ne bu ñu jël seen carte di ko jox Barthélémy Dias, joxuñ ko ko ngir moom, da nga ko jox ngir Ousmane Sonko. Am na loo xam ne Ousmane Sonko bu mu xasee joxoñ ne kii moom la rek, séenatul luñ doon, dañ koy bëgg taw xan aw karaan, loolu mbiru Yàlla la. Gis nga Ousmane Sonko du tànneefu Macky Sall wala muy tànneefu Barthélémy Dias, tànneefu Yàlla la. Gis nga da nga gis nit koo xam ne day bokk ak nit ndey ak baay di reyante nit si Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko joxu ko dërëm, joxu ko juróomi dërëm. Gis nga farag Yàlla moo mel noonu. Yuriduna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wa ya'baa llaahu illaa an yutimma nuurahu walaw kariha al-kaafiruuna. Gis nga bu àdduna bi yëpp wala coalition Yewwi Askan Wi yëpp bu ñu wanoon ginnaaw Ousmane Sonko ànd ak Macky Sall, du tere Yàlla def na ko lu mu koy def, kenn mënu si moom dara.
Léegi kon ñoom bu ñu xëyoon bàyyi Ousmane Sonko nag, bu ñu xëyoon génn ci opposition bi dem ànd ak président Macky Sall?
Tey la ko nit ñi gën a bëgg, tey la ko nit ñi gën a dëgmal, tey la ko nit ñi gën a jox seen bopp. Gis nga bindu élection yi, ndaw ñi fonkoon nañ ko doo xam ne farloo si noo xam ne dafay si yitte yoo xamante ni préparé ko noo xamante ni loolu Khalifa Sall mënu leen tee, Barthélémy Dias mënu leen tee. Man nit ne ma, nit nee na ma wallaahi wal Quran fa ma nekk dafa watee xaw ma ko, mosuma koo gis, waaye danaa ànd ak moom ngir Ousmane Sonko, gis naa mu yëg si otom bi na nañ ko jàppale. Gis nga Sénégal gi bëri na 70 nit ñu fi nekk maire, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko leen ko fal, waaye nanguñ ko, nañ ko wan ginnaaw ñoo xam.
Macha Allah.
Yàlla far na ko incha Allah.
Ayca.
Waaw, ku la ëpp nattu rek ëpp la cër si Yàlla, te borom nattu la.
Macha Allah.
Ku jërë yërëm la, waaye duñ ko ñaanal Macky Sall jàmmal ko, dañ koy ñaanal suñu borom mu defal ko jàmm incha Allah.
Am na solo.
Bismillah.
Kon mi ngi noonu, ñu gërëm ko moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, moom la ñu àndaloon. Li ñu amoon ci waxtu jeex na tàkk. Tey jële ci àjjuma ji, xam ngeen ko, seen émission Gindi àjjuma jot lay am incha Allah. Naka noonu vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def ci Jomet, di ngeen fay dégg ay gis ay vidéo am. En tout cas daal mi ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Diaw yegg si nañu sënkam fi ñuy jeexalee. Lan ngay tàggoo?
Waaw, bég bég lool ak kontante, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir. Yàlla gën a
Beneen bet mooy nga baal ma di ko seetal Assane ak Alaaje kum doon. Wax dëgg Yàlla yëg nañu ay site internet ak ay rajo ki ku nekk bëgg a def ak yow interview, mais cër bi nga jox solution ba lu mën a xew nga ni solution doy na ma, loolu moom ñoo ngi la ciy gërëm.
Waaw, damay naan doomu aadama bu yàkkamtee dundam rek dana fot.
Waaw.
Te fot baaxul si mag. Te boo fotee te yéexam ku wàllu si ndox, mën nga fay jaare ñibbi yowmal xiyaam. Moo tax yàkkamti wuñ suñu àdduna.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon boog nga nuyul ñu waa Thiès bu baax a baax.
Waaw, xanaa sant ñëpp rek, gërëm leen, di am mbégte, contentement, di wax ne Sëñ Abdou kon ñu def noonu rek ba dimanche incha Allah maa nga fa.
Waaw, mais sama lii da nga ma ci dul defaral man beneen bi ma joxoon, nee naa la ñemewu ma koo takk.
Booba kay ba ma ko joxee ma wutal la si bi, nee naa la nga jox.
Déedéet, boobu nu ma la ko joxe boobu sa yëpp nee na bu mu tàggoog man ma ngi ci saagam.
Booba sama tura sa nekk di.
Nekku ca de.
Du caaxaan.
Non.
Sama tura sa
Yow fayoon naa la, joxoon naa la ba nga waa bàyyil bañ kii wala wax yi suuf la, wax yi suuf.
Kii nag boo bëggee bu dimanche wala fan yi bu ko liggéeyee man bu indee mu indaaleel la ko.
Ayca, jërëjëf. Kon Modou Diouf jërëjëf, ak Ablaye Diallo ñoo nekkoon ci réalisation bi. Abdou Top jërëjëf, moo nekk ca miniature ak dafa jafe yëf, ñoom te ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xam naa namm na Thiès, dinaa àndaat ak yow balaa yàgg ñu demaat Thiès, waaw incha Allah. Jërëjëf, kon ba àjjuma ak jàmm, asalaamaaleykum.